Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey waxtaan ndar naa yéeme, ndax ni ma fekkee sëñ Moustapha Dramé ci alam bi ma ko fekk, mosuma ko cee fekk. Nee na ma li nga xamante ni moom dal na Njaay, muy faatu gi Njaay faatu, am na lu xew loo xamante dinaa ko leeral, parce que tey la Njaay dem. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum góor jigéen ñi, parce que dégg ngeen fan yi coow yi, diw góor jigéen la ak diw du góor jigéen. Sëñ bi tamit dana ci andi ay leeral yu am solo. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy secret janj bi. Ku am maamu pël wala nga am maamu séeréer wala nga am maam joo xamante ni day yëngu ci cosaan wala joolaa, xamal ne tey sëñ Moustapha Dramé bagaasu mag ñi la andi, secret janj ak garabu wan, mbokk yi, ak garabu xasum xay. Waaye li ma jaaxal mooy ñenn ci client ñoo may woo ne ma mosuma xam ne nekkate sungufu nebedaay day faj jabet. Bi ci sëñ Moustapha jëflanteeg ñoom ak léegi, résultat yi ñu ci am tamit résultat yu efficace la. Mbokk yi, danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy ray ak meurtre yi. Sëñ Moustapha nee na ma karay ki ne gay moom du ne ci jàmm. Kon loolu lépp danañ dugg andi ci ay leeral, mais laata loolu, sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan bi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay.
Dégg, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu boo ko déggee mooy ci Yàlla lañ jógee woon, ci Yàlla ñu delluwaat. Donte mosu ñuy jógee ci Yàlla, te donte mosu ñuy ñàkk a dellu ci moom. Waaye Yàlla lu mu wax rek, loolu luñ saxal la. Dégg, ñu ngi jaale Njaay, da ko jaale ay mbokkam kese nag, jaaluñ ko keneen.
Lu tax ay mbokkam kese?
Parce que Sénégal nit ñi dañoo yor jikko nafiq. Waaw, ay nit ñu nekk nafiq ñu am ci réew mi. Xam nga dañuy wax ñu naan pays va mal xaw ma.
Waaw, le pays va mal.
Mais le cœur va mal.
Xol yi la.
Xol yi ñoo yàqu. Sénégal, ku la dàq jamu Yàlla, dàq la jàng alxuraan rek, gën laay iñaan. Bala nga koo xam sax ci misaal, nga gis borom xam-xam ngay jàngale ci tey ci diine ji, am benn njumte boo def ci diine ji, ñoom ñëpp ñu bëgg ay lekk. Waaye bu dee sama classe gi, ñoom ñooñu borom xam-xam boobu di corriger, boole ko bëri fitna di boole ko am xam-xam, bu dee ñun ko dañ koy considérer comme mbaam rek, jàppee ne mbaam la rek, maanaam ndax amut mat, amut wilaaya, déggut alquran ba mën may jégal moom mbaam yam rek, ku ko wéq mu wéq la. Boo borom xam boobu noonu laa koy jàppee, du ma yëngal. Njaay fii la nekk même pas une semaine. Ñëpp di ko gis muy ñaan dimbal. Kenn istati wut ko. Tiktokeur yi bëri dugluñu ko. Tey mu faatu, ñëpp di ko istati. Ñëpp di ko reprendre seen compte TikTok yi. Xanaa xam nga Sénégal gars yi dañoo xaar nga dee. Ñu bëri nga yor tey sama vidéo, wala sa vidéo, wala vidéo yow may seetaan ak say photo. Dañu xaar rek nga dee, wala nga dem vaar ñu dugal ko. Xamul benn yéene bu baax ci yow, maanaam sa photo ñu gàdd ak sa vidéo yi. Gars yi boo gisee vaar ni ñu koy bindee ak rafet, boo dee bañ jël rib bi ne rib bi ne la ko jagg ca kaw. Nga xam ne ki bind lii moo nekk. Xamuñu benn yërmande ci nit kuy dund. Boo deexee nag ñëpp jël statut yi ngeen statut ki dee yëpp, xol bi set ngeen ci am, waaye amu leen ci yërmande. Bu ngeen ci amu yërmande, Njaay am na bërëb bu mu doon liggéeyee fii, daan na foofu benn animateur bu mag bu fa nekk, koo xam ne ni ñëpp ko xam ci émission yi muy présenté. Da ko daan oo mu koy coupé, mujj gi du ko jël moom Njaay. Léegi nag mu génn àdduna, ñu koy tàggee naan Njaay gi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lii loolu waxuma sax benn animateur kese de, ba ci fi mu daan liggéeyee ñoom ñëpp dañ ko seetaan ba mu faatu. Dara ku nekk la daan oo du ko jël. Ku nekk la ay message doo ko jël. Mu dee ñu ko istat di ko tàggee di ko yëgle. Waa Sénégal ñun suñ xol ci nekk, booy dund lépp loo def ci lu baax amul njëriñ, boo dee ñu koy reprendre waaye di ko tegal. Tey laa doo xam ne Njaay mos naa jaar ci Hizbut Tarqiyyah yi kuréel 3 ak xawma 4. Bi muy dund mosuñ ko nangoo teg, bëgguñ sax ko xam ne jaar nañ ci kuréel yu baax yooyu, mu dee ñu koy génnee. Ban sens la am? Boo dee ñu génnee sa lu baax la woon def, ban sens la am? Bi ngay dund lañ la ko war a tegal, ñëpp xam ko ci yow di la ko xoolee, xaar ba nga dee ñu la ko xoolee, ban sens la am?
La xew ci réew mi.
Ma ne la wallaay li si bu ñu xamoon fu ñuy opéré xol, ñu bëri dañoo war dem opéré seen xol yi. Xol yi dafa am jàngoro. Doomu aadama sax léegi yegg ba ci dee dañ la ko yéenee, maanaam di la xool naan buñ soon nga dee. Affaire sax nga ne jullit nga, affaire sax nga ne yow bokk nga ci ab tënk nga ci ab tarixa. Mbokk yi, Sénégal gii ñu nekk, ku xeboo nekk ci sa bopp. Cheikh Omar Diagne, ñëpp xam nañ ne daraan xeex affaire góor jigéen. Bañ ko tëjee kaso, ay jullit xaqan, ay nit ñoo xam ne ñu ñoom dañuy xeex affaire góor jigéen yooyu. Ñu ngi ko gis, kenn waxu ci.
Xam lu ñett nit, Abdou Karim Xurum Xaax ak ñett ñoom kese ñoo ci génn, ñu maanaam ñoo génn di ci mars di ci wax. Te ñu ne góor jigéen dañ ko war a xeex ci réew mi. Moo tax su ma ne leen jullit ci Sénégal xaq dëgg, buñ leen tegalee génne ginaar du jeex. Li ma wax xam naa ko. Cheikh Omar Diagne di jullit, di xeex góor jigéen, di xeex képp ku tënku ci tarixa di bokkaale, muy xeex ak yow, mu tëj kaso, kenn waxu ci. Te Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee tëj fii ci kaso gi, ñëpp a génn taxaw na ko ne Macky Sall doo ko tëj. Ousmane Sonko lu mu liggéey ci tarixa bi, ci diine ji fii, lu Cheikh Omar Diagne liggéeyul lan la? Lu mu ko gënlee?
Est-ce que du kuma am ndey?
Gënu ko bëgg réew mi, déedéet. Ñun ñu mbubboo jullit ñoo bëgg Yàlla, bëgg ñeent bi. Ñun suñ bopp rek, suñ bakkan yi daal moo ñu juddal. Ci ba réew lañ ne. Moo tax Cheikh Omar Diagne, ab député tëj ko, ab député tëj ko ndax lu mu tudd affaire góor jigéen. Idrissa Gana Gueye nekk Paris di xeex góor jigéen, ñëpp di ko soutenir. Du ngeen soutenir Cheikh Omar Diagne, moom mi ko xeex ba tëdd kaso? Ku ko cëppati yàba dafa am, waaye kenn di ko xeex parce que dañu ne bokk ci katariix. Moo tax Sénégal fii, boo nekkee jullit compté woo, il faut que nga bokk ci katariix, donc ñu maanaam ñu de la considéré ci jullit ñi. Loolu fan la am? Yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wabtagu ilayhi wasila go nga gis ba ñëpp ba nit sañ am sëriñ. Am na ñu ko déggee ne wasila kenn képp la, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam ne ci borom xam yow taawil ne sëriñ sii la nga war a am. Donte man tënku ci sëriñ, xam naa ne ku amut kilifa doo yegg ci pay Yàlla yi ba mën a gindeeku ci Yàlla. Xam naa ko. Waaye ne wasila kum neex nga firee ko ne yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci Yàlla wax. Kon même bu doon Ibaadu Rahmaan dañoo war a taxaw soutenir ko, mais encore ay jullit di ko contre, di ko pelentuwaat pour mu gën tëdd kaso.
C'est grave ça.
Ñun ban réew lañ ne? Moo tax yawmal qiyaamati bu Yàlla ne ana jullit ñi, ñun Sénégal, ñun ñu dund nii, kenn ñu sa loxo na ñëpp na ñu wàccee seen loxo yi.
Ah, sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese am na secret boo xamante ni yaa ngi koy liggéey. Danañ dugg nag ci coowal góor jigéen ñi, ndax am na ku ñu ko jiiñ, Sénégalais yi naan moom la wala du moom. Nga ne ma am na loo ci xam, secret janji bi ak garabu wan ak li nga xamante ni mooy garabu xay.
Dégg daal, dama lay wax benn secret ci janji boo xam ne ci man ngay mos a dégg nit ku ko wax yi secret ci MPROD gi.
Allahu akbar.
Waaw.
La ilaha illallah.
Dégg daal.
Waaw.
Janji.
Janji.
Janji day sax ci àll.
Lay ndeysaan.
Di sax ci biir tool yi baykat yi bayee. Janji nag bëri lool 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 secret yi ci nekk. Gis nga tey jii laajal pël ñi, ku am màggatam pël. Laaj ko secret yi bëgg laay wax. Nag wala ay xar wala njiit loon, wala ay bëy di leen sàmm. Benn bëy bu réer wala benn xar bu réer wala benn nag bu réer, bu dee ba guddi jot te mëntu gindeeku ci gis seen borom, day dem seen benn janj mu France. Dégg daay, ndax xam nga ne tey jii boo lekkoon dara mëntu res, boo demee ci janji, boo ci xalangoo, boo jógee sa biir daw automatiquement nga dem ko gannaaw kër. Maanaam dama lay wax loo xam ne lu terre à terre la, te mag képp ku nekk Saalum am maam, am mag, am baaju nekk mag, fekkee mag ña, li ma la wax boo ko laajee moo la ko. Lépp loo lekk mëntu res, demal ci ab janj nga xalangu. Boo xalangoo mu res, nga dem gannaaw kër léegi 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 léegi. Beneen bi sopp instant bi affaire, am na benn garab buy sax ci kaw janji. Boo amoon jigéen joo xam ne dafa nekk en état war a wasin, nga bëgg mu am doom ci lu yomb, boo demee nga taxaw ci janj bi, nga wan ginnaaw garab gi sax ci kaw janj bi. Garab gi dañu ci tur bi, garab gi sax ci kaw janj bi. Nga jël sa loxo ndeyjoor bi, bul xool garab gi, nga witti ci garab gi xob yi. Juróom-ñaari xob, xob bu ne nga jàng benn faatihatul kitaab. Boo ñëwee, boo ko joxee nit, ndaw si nga xam ne moo war wasin, boo ko joxee du yegg hôpital te amul doom. Maanaam bu koy naan xale bi juddu. Dégg nga, garab googu moo tudd wan.
Wan.
Wan day am doom, day ñëw ci doom yi li muy jëriñ mu ci kanam. Beneen bi topp, est-ce que benn affaire? Tul tul.
Waaw.
Da ngay dégg ñaan tul tul. Moo wax la benn secret boo xam ne nit lu mu am kattan am kattan, bu janoo ak yow, bu yoree ngàndaay, ngàndaay li du amati kattan gi mu ko téyee. Ne moo wax la benn affaire, mooy garabu xay.
Waaw.
Gis nga boo dem ut xeer bu saf ciment.
Waaw.
Nga dem ci garabu xay, nga gajj ko gajj ko ba ren yi génn ba am xas mi. Nga dem ci benn udd boo xam ne am na mbaam, mbaam sëf.
Waaw.
Nga dem ci daaju mbaam bi. Daaju mbaam mi.
Waaw.
Nga boole xay gi ak daaju mbaam bi, bàyyi ko mu fanaan 24 heures lay def. Nga sulli ko. Gis nga boo ko sulee, boole ko meewum bëy.
Waaw.
Boo ko songoowee, képp ku jëna yow gàllaaj gu mëntu am rek mu lox ba dañ.
La ilaha illallah.
Bu benn la ci secret. Ma jox la beneen secret. Boo amoon tey nit koo xam ne tey dafa nekk kaso, wala ku am rendez-vous ak moo xam ne nga nekk Europe, nga bëgg kayit, wala ci loo mën a nekk rek bëgg ci am ndam, nga bëgg jëw nit ki. Garab gi ma la wax moo tudd wan.
Wan.
Wan. Garab googu day am doom. Doom bi ci biir boo ko tojee dangay fekk lu mel ni saaru beneen ay doom yi doon nga fekk ci biir. Doom yooyu gis nga boo ko jëlee boole ko banaana. Nga ut kilo banaana. Nga boole ci benn ndox nga xoj leen ba bët set. Nga jàng nga jël baraatu sa bu ñu baraatu mi ne laay xam ne saro moo am bismillah rahmaani rahim. Nga jël ko bindee ko maanaam bu maanaam mën nga bindee lu neex. Am sax ñu ko bindee meew meew. Am na ñu ko bindee meew ndax mbaam meew mbaam. Mbaam mu am doom. Nga ratt ko. Boo duggee ci village yi lu ne fa am. Meew moom noonu nga ratt ko. Te ku nekk tribunal nag wala ku dem ci mbir bëgg am ndam, kooku lu mu de am ndam bi rek baax na.
Waaw.
Gis nga boo ko bindee ba noppi nga jox ko moom. Moom. Maanaam mbaam mi nga xam ne daaj mbaam mi nga xam ne ci la kii fanaan. Mbaam mi nga koy jox mu xap ko ci ko mbaam mi.
Waaw.
Waa ji ku mënta jënoot xelam mbaam ngay yor ak koo mën a dox.
La ilaha illa doo xalaat.
Daal doo xalaat.
D'accord rek.
Lu ma bind bu noonu tamit da nga ko accordé. Ma jox la beneen secret. Tey xeex maanaam nit dafa dara. Nga yàqal ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Da nga wut benn jaasi. Jaasi. Jaasi ju bees taq. Nga ut benn bëy nga rendi ko. Deret bi deretu bëy bi. Bi nga rendi ci nga jël bind ko ci kaw jaasi ji. La nga cay bind nag loolu mooy mbóot la, du ma ko wax. Boo ko jëlee bind ko nga taal këlkët, maanaam matu këlkët la ñuy wax, matt moo xam ne nga garab goo xam ne maanaam dafa lakk ba jeex. Mu des këlkët, mu des kuuñi di. Nga jël ko dagg ko. Taal ko, jël jaasi ji tiimale ko di ko lakk. Ki nga bëgg a yàq jaasi ji bu lakkee ba jeex ba xonq moom lu mënutoo jàpp da koy bàyyi, neex na xale loolu. Xanaa xamoo loolu. Ma jox la beneen secret. Nit koo xam ne da nga bëgg dara, mënoo koo am. Ma jox la benn secret. Nawet nga nawet xam nga ñu wax piccu ana picc yoo xam ne mooy picc maanaam saga-sagal. Saga-sagal.
Sagal.
Saga-sagal day sax ci garab. Benn guy lay nekk guy. Fu mu nekkee rek bu tàggee du yàgg nga gis yenn picc yu bari dañuy ñëw. Picc mu ñuul la. Gis nga tabat yaddaa. Boo ko juutalee donte ñi tënku ci sharia dañuy bañ loolu juutal alxuraan.
Waaw.
Waaye xam-xam la ñuy wax rek ne lu alxuraan lu nekk gaa ngi ko koy def. Ngir bëgg dara rek. Donte nag dañ ko dafa xaraam. Mais gaa yi ko def noonu.
Ñu koy def.
Nga jël tabat yaddaa juutal ko boole ko benn morceau bu ñuul ak bu xonq bu weex. Nga laxase ko téere yi nga fex anci picc yooyu benn boo ko takkee ci mbagg mi ci mbagg mi ci mbagg mi.
Waaw.
Sa mbokk mi nga toog 4 ans gisoo ko, neex naqar di nga dégg ci moom dara.
Day ñëw.
Neex naqar di nga dégg ci moom dara.
Allahu akbar.
Loolu mu kéemu ci dara.
Secret.
Moo tax lu bari nga gis nit doo ko dégg doo ko gis dara lu dul lan da nga dajegut ak nit ku am batin rek. Ma jox la benn secret boo xam ne tëju ñu ko ci benn affaire mooy nit koo xam ne da nga tëju.
Waaw.
Loo yor mu dem, loo nga mu yàqu. Moom laa waxoon que léeg-léeg nga dégg gaay naan cat la. Waaw, ma ne la ki fee dem hôpital li mu bëgg mooy médecin bindal ko ordonnance pour mun dem jënd ko pharmacie naan ko am saafara. Kon nit jàngoro bu mën am bu ñëwee war ngaa tënku ci lu wóor loo xam ne bu ñëwee nga jox ko jëfandikoo ko. Ma jox la benn secret ñu tëjoo ko ci xeet maanaam ci xeet yooyu noonu. Te isaa waqaati.
Waaw.
Da ngay dégg ñu bëri naan la boo ko sangoo dee ubbi nit.
Waaw.
Waaye ma la benn affaire, jigéen ju dund 50 ans mënut sangu sangu janaaba, ban sëriñ moo ko mën a jox ñaan mu sangoo ko gis résultat? Mënul ne ah du nekk alxuraan de.
Waaw, dëgg la de.
Kon nit ñi xam ne nit ko mënut sangu janaaba dañoo mukk tàqali di maam di na sobe. Nit ñaanal la nga gis ko loolu yombut. Te njaboot goo ci am tamit maanaam jafe-jafe ci lay dund. Kon nit ñi nañu jéem a jàng sangu janaaba. Jéem a dellu ci Yàlla mën a jàpp. Jéem a saxal waxtu julli juróom yi. Comme que dégg ci na.
Moom solo la.
Ma tëjee ko benn mbir. Gis nga reenu kel, maanaam reenu kel, garabu kel.
Garabu kel reen ba.
Foo ko fekk ci janj lee sax en général. Xam nga janj yi.
Waaw.
Magi Saalum yi boo gisee dañ naan boo gisee en général nga gis xale boo xam ne day dem ba sotti lu bari yàqu, mag ñi di ko tuddee, am ñu ko tuddee cat. Donte di ko génn maanaam gaaf la rek. Am na ñu ne léeg-léeg nit jëlee ko ci nekk xale. Dem gannaaw kër ci kaw janj yi. Xam nga Saalum tool yi day sax ñax.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañoo tayal dañuy dem ci kaw janj yi dem fa gannaaw kër.
Dem fa gannaaw kër.
Danañ kooku fu mu muntu jaar ci àdduna te jinne ngi dëkk ci janj Kon tooñ nga jinne, foo jaar jinne fayu.
Day fayu de.
Ndax jinne nag moom tekku dara, ab nit la koo xam ne en général yàq rek lay bëgg di def. Pour ñi mu woo jinne mu xamal ne jinne du dara.
Du tus.
Du tus.
Dëgg la.
Maay borom jinne ak maay borom xar yi, maay borom nag yi, moom daanaka benn la rek.
Amul sens sax.
Tekkul dara. Jërëjëf.
Sëñ bi, tey nañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy affaire góor jigéen ñi. Bëggoon naa sax ñu dugg ci sungufu nebedaay bi faj. Fa tey gis nañ ne góor jigéen ñi ci dëkk bi ñi ngi tuumaal di wax, ñi naan tuuma la, ñi naan du tuuma, diw góor jigéen la wala du góor jigéen. Mais balaa boobu sax nañ dugg ci sungufu nebedaay bi, ndax man retour yi ma jot ne da koy def ci jabet. Tey jot na tamit Sénégal lay xam ne nekkate nit garab bi koy faj soriwu ko.
Dëgg, sunguf si nebedaay bi, man fi nu sax daf ma indi problème, mooy ndax nit ku nit ñi di laajee sax li ma am tollu ko. Waaye di wax na nag dañ def suñ kéemtalaay kattan jamono bu nekk. Mu ne fi.
Mu ne fi anam.
Mu ngi nii, mu ngi ci ron. Dèjà ba léegi benn mbuus a ngi nii. Képp koo xam ne nii amee nga jabet, la ma la waxoon la wax, dama defi analyse, nga xool sa deret, xool sa tension, xool sa suukar, nga ñëw ma jox la nga jëfandikoo ko 5 jours, sa pare dellu xoolaat sa suukar. Nga wax ma 5 fan, xam nga yomb na.
Waaw.
Loo mooy suukar si, loo mooy suukar si, loo mooy sunguf si nebedaay bi. Xam nga gisuguma ci àdduna lu ko gën a efficace. Déedéet, gisuguma ko. Ba benn la, benn bi topp mooy seet bi ñu def kere gratuite.
Waaw.
Ci lu matu 30 minutes am na lu ëpp 250 personnes.
Allahu akbar, ci seet rek.
Ci seet képp. Kon maa ngi leen di joxaat rendez-vous, 200 personnes la ñu mayewaat la si xar gratuite ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ban jour?
Mercredi la doon, mercredi.
À partir.
15 heures 17 heures, 2 heures temps dong lay doon.
2 heures temps lay doon.
Bu ko weesoo nag moom pare nañ ci loolu.
Ci woote nga seetal ko gratuit, may ko.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mu xam léppam.
Ñu def ko day yéen
Bu dee tabixa wala sarixam mu xam ko.
Soobee Yàlla bu ñëwee lu mu bëgg xam ci moom dana ko xam. Kanaan laajoo ma barki démb waa ji ma li sa xaw ne ko gisuma la, mu yaakaar ne dama ko, mu yaakaar ne moom moo am baatin ba gisuma ko. Ndeke man dama ko xool gis ne mu ngi ci jafe-jafe. 48 heures matut ko, waa di jàpp ko yóbbu ko Rëbës. Loolu mooy gisuma ko. Jàpp gi egg na. Yàlla dogal na ko. Mënuma ci dara. Man ko gisuma la pour noppal ko.
Waaw sëñ bi, tey mbirum góor jigéen lëmb na dëkk bi. Ñu bëri naan góor jigéen dafa araam, ñi naan góor jigéen kenn waru koo dooleel, ñi naan diw góor jigéen la, am ñu naan diw du góor jigéen. Yan leeral nga mën a leeral ci wax ji nga xamante ni jub na fan yi ba ñu ci tudd yenn ci ay sëriñ?
Di bu foofu damay wax ne di lancer appel Matar kii, Mame Matar Gueye bu Jamra. Waa Jamra nañu porte plainte sëriñ boobu. Ak waa Sàmm Jikko Yi.
Sëriñ ban?
Mooy sëriñ bi doon jokkoo ak ja Jaabira la xaw ma.
Jàpp Sora.
Jàpp Sora.
Ah oui.
Sëriñ bi ki doon jokkoo ak moom téléphone.
Waaw.
Waa Jamra nañu ko porte plainte.
Ah.
Tëj kaso. Waa Aar Sàmm Jikko Yi nañ ko porte plainte, ñu tëj kaso. Te képp ku taalibe sëñ Saliou, war nga ko porte plainte.
Ah.
Ndax sëñ Saliou nekk ba saq tëdd, nekk ci jàmm, nga nekk di jokkoo góor jigéen ba noppi ñu wax nga naan taalibe sëñ Saliou laa. Loolu képp ku ko def, murit yi dañ la war a porte plainte.
Allahu akbar.
Dégg nga ma? Man nag ku ma xam-xam ne du ma def, aw ma xarit ci ñooñu. Li ma am mooy man dëgg laay défendre. Ku nekk ci dëgg wala ñu tooñ la, nga gis ma. Ku tooñ man yow na nga dem kaso tëdd. Di lancer appel encore une fois ne waa Jamra nañu porte plainte sëriñ boobu. Waa Sàmm Jikko Yi nañu ko porte plainte. Taalibe Sëriñ Saliou nañ ko porte plainte. Lii bu ngeen ko bàyyi mu jàll, nit dana fi jëm ni paak mu dee ñu wax ma man taalibe Sëriñ Saliou laa, du ngeen ci man dara. Ndax li ngeen di bàyyi muy raam nii mooy dem ba yàq lépp. Yéen Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, xam nga da ngay xam nga la xam ne ñooñu duñ sëriñ, jànguñu. Yéent bi ne waxuma góor jigéen de. Waaye képp jigéen bu sol pantalon, sol simis, sol kap sax yaa ngi niru niru lu góor. Yéent bi ne kooku sax Yàlla rëbb na ko. Waxut wa yegguñ ci góor jigéen de. Li la xam ne gars yi jànguñu, yegguñ ci góor jigéen. Nee na rawatina nag nga teg xef, nga léttu, nga monté ay ve, maquillage comme jigéen. Kooku nag moom même boo góor jigéen, góor jigéen nga. Yéen jël ma sallallahu alayhi wasallam ne kooku Yàlla rëbb na ko. Rëbb waale sax ki koy protéger. Ki koy protéger nag mooy ki koy protéger moom. Ba tax Yàlla rëbbaale ko. Moom mooy ki dem dugg ci live am, di wax ak moom.
Teg seeni deal.
Ah.
Yónnee waa ji xaalis.
Lan?
Boo gisee man gars yi tiktokeur yi bëri di ma saaga ndey.
Waaw.
Man du ma oo benn tiktokeur mu ñëw ma jox ko xaalis pour moom mu di ma couvrir.
Nga ne lan moom dil?
Gars yi dañuy barke al deal la.
Dil kan ak kan?
Góor jigéen boobu.
Waaw.
Dafa deal ak sëriñ boobu téléphone. Sëriñ bi yónnee ko xaalis 3 jours avant.
Waaw.
Xam nga du ma waxantu. Yónnee ko xaalis.
Waaw.
Ne ko waxal dag maa gént. Góor jigéen bi ne fa dal yambar yambari naan waa gént naa diw, gént naa diw, fenn kese. Fekk boo ñu ngi togg émission bi.
Waaw.
Après 2 jours, après troisième jour bi, waa ñoo dugg ci live am. Yow nooy gént ni 200, 300? Xanaa kon góor jigéen yow nga gént. Yàgg naa ne wax fi ne leen, da leen déglu sëriñ si. Lépp lu ñu bëri si ñoom loo dégg ñu wax ci ma lañ ko déggee. Yàgg naa fi taxaw ne yaa beaucoup de sëriñ yoo xam ne ay góor jigéen lañu.
Ah.
Nga sa gis sax kuy xuloog nit sax, terme yi muy utilisé ci ma la ko déggee. Ay du ma sa marum baay ak du ma nangam, loolu si ma leen ko déggee. Maa ko njëkk addu ci internet.
Yow la ñu roy.
Mais ma seen papa. Di encore une fois ne kooku góor jigéen la. Képp ku taxaw fii nga ne du góor jigéen, nit ñi ne war a fekk fa nga nekk, jàpp la, xarafalaat la ba noppi yóbbu la kaso. Ab góor jigéen taxaw wax ñëpp ne góor jigéen la. Yéen bi ne waxuma sax góor jigéen, waaye képp ku ko niru niru lu waaye jàngu de. Yéen bi ne képp ku niru niru lu góor gu niru niru lu jigéen.
La ilaha illa.
Laana Allahu.
Allahu akbar.
Yow nga taxaw naan noo waaye di góor jigéen, yow di jéem a dévier nit ñi, maanaam yow xalamal gi ngay jéem a leer nit ñi ne waaye góor jigéen léegi lan la. Te nañu bàyyi buñ nañu xam ne ñi ñu wax ñoo ñu gën a nekk intellectuel. Te ñu beaucoup de ay nit daar yoo xam ne ñoo ñu raw. Suñu wax ak ñoom, am na ñoo xam ne nii fii may xool xam na léegi sama xol. Te duñ mos wax ci internet. Nañu bàyyi naafiq gi ñu nekkee. Góor jigéen ñoom dañ feeñ, góor jigéen ñoom dañ feeñ. Ndax góor jigéen bu tëdd di gént ab sëriñ. Dala bëgg a def jëkkër.
Da ko bëgg a Jëkkëroo maanaam?
Waaw, da ko bëgg a jëkkëroo. Waaw, jëkkëroo. Est-ce que gars, est-ce que ñoom mariage suñ sax ci kayit ba noppi? Kan xamut.
Da koo takk.
Kan xamut. Man gars yi, man képp ku dugg ci live góor jigéen, lépp lu ñu wax dama la ko miimal.
Déet, mais sëñ
Doo tubb ci miimal képp. Képp ku ñemee taxaw ne Jaabira du góor jigéen, yow est-ce que doo jëkkëram?
Jàbbe Sora nga wax.
Jàbbe Sora.
Waaw.
Est-ce que doo jëkkëram?
Déet.
Est-ce que doo jëkkëram? Nañu bàyyi tiktokeur yi ñu yónnee xaalis, muy ci biir réew mi, muy ci bitim réew, naan ko saagaal ma diw, attaquel ma diw. Ñu bëri nga gis tey ji mënuñu attaquer sëriñ boobu parce que sëriñ boobu dafa leen mos a yónnee xaalis, moo tax mënuñ ko. Tey bu fekkee ne maa def lii, képp ku nekk yor live tiktokeur Europe yaa ngi may saaga ndey, képp ku yor live fii Sénégal yaa ngi may saaga ndey, parce que man du ma yónnee kenn xaalis naan ko projet ma. Man Yàlla laa wóolu, lu Yàlla neen la, du ma jox kenn xaalis naan ko tagg ma pour lan. Saagale ma ndey moom a gën a ngeen tagg ma, saagale ma ndey. Man def naa armée, saaga ndey tollu mu ci cat we, ndax ñun loolu ñu fowantoo dans l'armée. Sa classe tooñ la, mënoo ci moom tous nga saa ko ndey, parce que loolu ci moom bu ngeen xeexee kaso ngeen jëm, da nga saaga ndey rek. Ñun tabu nañ ko. Te ba fi ma wax yow nii, sama classe yi police gendarme yoo xam ne dañu wax naa ma Dramé yow nangam, saaga ma ndey quoi kaf. Man mënoo saaga ndey mu saf ma. Góor jigéen yi, waa ji góor jigéen la, Jabi Sora la. Góor jigéen la. Képp ku ko projet góor jigéen nga, te est-ce que doo jëkkëram? Bàyyi leen góor jigéen yi ngeen yónnee xaalis pour ñu defal leen promo pour ngeen siiw. Kuy def bës, defal bës ci lislaam ji, lu naqat Yàlla nit ñi di ko dund, nga taxaw wax leen ko ne la ba leen ko. Waaye forcé bës foo fekk borom ñaari yéen koy xaar. Kaso wala ñu nga dégg ko dee rek.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Te nit ñi nañu yeewu. Sëriñ bu mënu, sëriñ boo xam ne yow xamoon na yonent bi nee na.
Waaw.
Mboolem góor gu nit ni lu jigéen, Yàlla rëbb na la, yow nitu safara nga. Niru niru lu laa niru niru lu Baba, est-ce que li ma wax leer na?
Waaw, lu leer da nga wax de.
Ñu toog fi naan non, waaye de du góor jigéen, bis bu leeree du mos a leer ilaa yawmi diin.
Mais est-ce que waa ji déclaré wu ko ne jigéen la tamit wala?
Dama ne la waa ji góor jigéen la. Dégg nga, góor jigéen la. Kii koy porté sëriñ boobu, damaa yaakaar ne jëkkëram la. Xaalis la ko yónnee pour mu defal ko promotionnaire, pour mu defal ko promo. Man xam naa am na ñu naan Moussa Dramé moom ba ki dee moo fa doon protéger diw, tey mu ngi koy kii. Aw ma loolu, man dëgg rek, nekk ci dëgg ñu ànd, nekk ci dëgg nga jaar ne ma jaar ne rek, kenn koy ne si jàmm. Te gaa yaa ngi gis fii, waxoon naa la fi encore ba ne la gaa yi ay défaillant la ñu. Kenn na ci baaxut.
Ah.
Xaj sax leen gën.
Sëriñ si.
Bi am na si ñoom ñoo xam ne xaj sax leen gën.
Allahu akbar.
Ñii.
Amuñ jabar. Am na sëriñ si ñoo xam ne amuñ jabar. Te ñu ngi dëkk ak jigéen. Di fen nit ñi naan takk naa jabar te takkoo jabar. Fii dara réerut fi. Maanaam est-ce que nit ñi xam nañ ne sa néeg boo fa duggee ngalawal sax tëj bunt bi balaa xet gi génn ba jeex xam ko xam kum xeeñ. Waxuma laa nag ngay fen quoi, nit ñi ku leen mën a fen. Ñii di lëkkaloog ay góor jigéen, ñi nekk ci lobby yi, ñi ubbi ay faux compte TikTok pour yàq nit.
Dina fi loxo.
Kii protéger góor jigéen bi. Góor jigéen la ni moom, damaa yaakaar ne jëkkëram ji bees la jum takk. Bis ba ñu ko déggee mu def Europe, xamal ne jabar jaa ko yóbbu. Waaw.
Liñ demee nga jàpp ne moom.
Liñ demee laa yaakaar ne la ñu war def. Yëfi tappale yi caaxaane nañ ko baax. Te murid yi porte ko plainte. Il faut arrêter di tooñ sëñ Saliou. Sëñ Saliou dund na ba dee, xam naa ne mosu di góor jigéen. Ndax ku ñëwee toog sëñ Saliou naan ko góor jigéen bat bu ku ñëwee toog sëñ Saliou di ko tudd. Te nag gars yi ñu ne ñoom dañoo jaar ci dara sëñ Saliou ji, nañu wax jën daar la ci dara sëñ Saliou yi ak ku doon seen magu taalibe ci dara sëñ Saliou yi. Ma ne dama ne la gars yi ngi ci seen internet yi nii. Comme Moustapha Dramé ni ma Moustapha Dramé ni ma sañee def. Ne la jaar naa Kër Sëñ Bass Cissé. Jaar naa Kaolack sama daara baay seen tifo dara mu jàng ma Alxuraan. Jaar naa ci sama daara baay. Ba léegi sama baa nga yor daara. Ba léegi sama rakk fa nekk di jàngale. Te daara jooju man yoroon naa ko ba bi mu ñëw Dakar laa ko yor, sama rakk ñoo bokk ndey bu fay jàngale. Sëriñ bu lu ko mën a wax ci ñoom bëriwut, ku lu mën a limal daara jum jaar bëriwut. Te man yi ma la wax nii loo ci vérifié muy dëgg, ñu bëri si ñoom jaaruñ daara. Nañ la wax daara jum jaar. Xam na si ñoo xam ne nii wàccuñu, ah yegguñu màqalax naa. Mukk.
Xadd xamee sa xadd samee.
Yegguñu fa.
Samee am na waaw.
Yegguñu màqalax naa, xamuñu fukki ci alquran ba noppi ne sëriñ leen. Man damay toog di xool rek daf may jàpp sax. Li ban réew lañ nekk? Les pays va mal.
Ah mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi am solo bi nga xamante ni sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese waxtaanee na ko. Mais sëñ bi, fan yii ci ginnaaw toogoon nga fi ne nañu aaru ji, nañu uti kaaraange. Mais ñu gis ne période bii dëkk bi lii dee seeraas, lii dee ci ay nit moo ko ëpp. Ray yi bëri na, meurtre yi bëri na. Gis nga kaa ba nga xamante ni xew na ca Pikine, ca Kiné Diagne ak ka ko rey muy ngóor sa sant baat te jàpp nañ ko sax ci kaso.
Dëgg damay yéen nit ñi encore une fois, bu yàggul génn naa fi émission, ñëpp saa nañ ko. Ne la nañ ñi génne kaamil alxuraan ak daalu ci rax, ndax atam bi dana lëndëm. Loolu du ndam de. De du xam-xam de, du dara.
Kon lan la?
Damay bañ yeneen sëriñ ci génnaat fii naa non waxoon naa fi nangam ak nangam. Loolu du xam-xam. Yéen ci Yàlla ma salaam salaam moo ñu waxoon nañu mu jëkk jamaano. Nit ñi dañuy dee ci mbedd yi comme ni xar di deewee te toujours tam xarit. Te nit ñi te koy rendi yàqit. Xat mu jot nag loolu day gën a ñaaw, gën a métti, gën a bari. Ñoom nag loolu lañ dégg bu at bi teroo ñu wax ko, nga dem ay weer nga gis loolu, nga ne waa ji bëri xam-xam, bëriwul xam-xam. Yéen moo bëri xam-xam parce que moo ko waxoon bu yàgg. Moo ko waxoon ay siècle at. Kon yooyu image nag gars yi jël tege ne du preuve pour nga ñëw ko wan ñu ne aay nga. Loolu du aay. Ay sa diggante Yàlla la bu ngeen wetee loolu ay. Est-ce que di nga ko jaamoo? Est-ce que yaa ngi sellal? Loolu du xam-xam. Dégg xam na benn laay ci alquran mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Laay jooju dañ ci ñëw, waaye dégg daaj noo gisee ki ray kinne maam nit ñi lii moom wax Yàlla la, ku dee Yàlla ko rey. Daa nga ci loolu. Yow mi sax daa ne ku dee Yàlla la rey. Ah. Kon nit mënut rey kenn. Xam nga loolu Yàlla ko wax ci alquran. Waaye léegi kon lu tax waa ji ki sant Ba dem rey kinne ñu jàpp ko, ah ko Yàlla reyut ko? Li ma la wax ne ku dul xaarif mënoo ko dégg. Dama ne ku dee Yàlla la rey. Semaine bii xam na ñeenti ñu dee, ñi leen rey ñëpp nit leen rey, ñu jàpp nit ki yóbbu kaso. Te Yàlla ne ku dee moo la rey. Te ñëpp xam nañ ne Yàlla rey, ndax ñooñu mënuñoo rey. Ndax ñoom ñi rey ñëpp koo ci ngëboon tey ne ko looy rëccu mooy li ma gën a rëcc sama àdduna mooy li ma rey. Tëdd 10 at kenn du la jugé, métti na de. Pourtant ñun Yàlla leen rey. Waaye pourtant gars yi lañ ko jiñ. Kon ana Yàlla? Yàlla mi rey moom fan la ne moom? Yàlla nag moo ne ci jaami Yàlla yi di kenn ku ci nekk ak la mu dogal ci yow ne la yaay rey diw. Xoolal mbër boobu ànd ak waa ji ay at mu xëy rey ko. Yàllaa ko rey de, waaye Yàlla ci boppam moo def tajaliyaat ci moromu nawleem moom nit ki rey nit ki. Jël nit ki bu kaso. Yàlla loolu ko sob ci waa ji. Ku dee Yàlla la rey. Kon ni mëntu rey kenn. Waaye kon ki dee ñu jàpp ko yóbbu kaso moom Nañu wëri Yàlla, te pourtant boo ko jàppee yóbbu kaso, jàpp nga Yàlla yóbbu kaso de. Jàpp nga Yàlla yóbbu kaso. Waaw. Fii ku dee Yàlla la rey. Te ku dee ñu jàppale yóbbu, te ku rey nit ñu jàpp yóbbu kaso ne yaa rey. Kanaa kon yow mi wax nit ki ne ko yaa rey nit ki, yow da ngay bokkaale ci Yàlla yow, ndax yaa ngi jox place Yàlla ab doomu aadama. Loolu leneen la.
Beneen la, beneen dimension.
Beneen dimension lay waxee.
Fi ngay waxee nii kawe na de.
Kawe na mooy.
Beneen dimension la.
Na nit ñi delloo seen xel ci Yàlla. Déegi day gën a bëri, day gën a ñaaw, nattu yi day gën a bëri, ndax dañoo nekk ci mujj jamono. Yowmal qiyaama yi wàcc ci Alquran yëpp, bis boobu day waaye jot, ñëpp dañuy dee. Bu fi kenn génn naan xul leen musluwaay nangam, xul leen galaaj nangam, musluwaayu dee xamut. Leen rek lay ñaan Yàlla mooy dee gu rafet te sedd te xamut. Dee gu rafet mooy, xam nga dee moom fu mu xamee ñaaw na ba noppi.
Waaw.
Gu sedd moom mooy sukuraat gi buy génn pour mu bañ a métti. Loo xamut. Fii dee Yàlla da ko bañ ba boy sa ruux gi buy génn ci sa tànk yi lay génnee, jaar ci ndigg li, jaar ci dënn bi. Falawlaa izaa balaghatil hulquum wa antum hiina'idhin tanzuruun. Ba ci dënn bi, ba ci ruux gi, ba ci bakkan yi, munu ba génn dem. Fan la dem? Ak kan moo ko génnee? Waaye ki dee hôpital nag, ñu jiñ ko sage-femme bi nag, te Yàlla doxal ci xale mu xebi ne yow ci loxo sa sage-femme bi ngay deewee. Waaye moom mooy rey nag, waaye ci loxoom la ko jaarale, jël sage-femme bi yóbbu kaso. Enquêteur bi fàtte na Yàlla, ñun fàtte nañu Yàlla, te Yàlla ne ku rey neen ko rey, ku rey te tey ko rey leen ko, te ku dee moo la rey. Mbokk yi, yal na Yàlla gindi ci boppam. Waaw, yal na Yàlla gindi ci boppam ba lu xew rek ñu xam ne Yàlla la, waaye nii la nekkee Yàlla.
Te ci fi la nga nekk moom.
Waaw, maa ngi ci sëriñ.
Waaw.
Boo ko xamut. Xadratu ilahiya. Pays Yàlla yu mag yooyu. Donte lépp pays Yàlla yi la, waaye boo xamul kilifa doo mën a ràññee lii. Lu tax Yàlla wax loolu, ku rey ngeen rey ko te moom, te ku rey ngeen rey ko te moom nee na mooy rey. Loolu question la.
Am na sew sew bu te ne.
Waaw, loolu leneen la. Kon mbokk yi, li mu doon kàddu yi, lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng man Moustapha Dramé Yàlla kese mam matut te xeebu lool. Yéen nit ñi ne bu leen ma ko jégal, Yàlla dong laa ko jéglu, ndax yéen du leen jégal, du ngeen jégal kenn ak njumtum. Fi amaane la, jaa ngeen jëf.
Dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ. Serigne Moustapha Dramé Yàlla kese tey mu nekk kàddu yoo xamante ni doon na ko jëmale ci askan wi. Bokk na ci bi ci njëkk mooy kii di Abdoulaye Ndiaye, nekkoon ex animateur ca TFM, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Waaye mbokk yi, sungufu nebedaay bi ñëw na ci mbirum borom ñaari tur yi tamit, andi na ci ay leeral. Ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy xeeti garab yi, bokk na ci garabu jànj, waaye bokk na ci garabu wan, waaye sungufu xay tamit la ma ci leeral yaakaar naa am na solo. Meurtre yi tamit li mu ci wax am na solo. Kii di Xaasim Ba nga xamante ni ñu ngi koy tudd naan moo rey Kiné Gaye, moom it yaakaar naa dina namu bitt bi lool. Waxtaan daal tey ala daw me ne woon. Mbokk yi, numéro téléphone Sëñ Moustapha mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.